Te mag ñi taxawee wuñ noonu kat.
Mais nit ñi yeewu nañ léegi nag.
Sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir, maam Khalifa ak sëñ Abdou Ba, sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, sëñ Abdou Aziz Dabakh, Sidi Lamine Niass, ñu mel noonee dañ daan taxaw di xool lii arrangement société bi ba ñu xool li seen arrangement.
Sëñ Abdou Aziz. Sëñ Lamine Niass.
Bu fekkee nag wax arrangement société bi moo tax Macky Sall di jàpp nañu ñu mel noonu, jàpp ma, man ragaluma kaso. 2 mois ci des mu jeex.
Ah, barke Rasulaay, pare nga. Cheikh Tidiane Niass na ah ba ku la jéem a tëj ba du ci am problème batin bi.
Tëj nañ ku ma gën muy Sidi Lamine, tëj nañ ku ma gën muy Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Waaye kaso mandargay yéegukaay maqaama ci wàlliwu la, ñu bëri xamuñ loolu. Kaso mandargay yéegu maqaama la.
Waaw.
Yonent Yàlla Yusuf bañ ko tëjee kaso, ca la Yàlla jël gént roof ko ñaar ña nga xam ne nii keroog ba muy dem ca kaso ko ñu koy yóbbu dañ ko doon reetaan, parce que dañoo wax ne Yusuf mii moo ñu bëggoon a xañ buur bi ñuy jox lekk ak naan tey.
Xoolal loolu.
Ñooña ñoo ko fekk ca kaso ga, gént dëkkal leen, Yusuf a tekki gént ga, buur ba jël ko fal ko ca côtéem, kenn ki mu ne ko da ngay dee, kooku moo ko gën a bañ ba dee. Kon ma leen di wax, may wax ñi bañ Ousmane Sonko nañuy continuer di ko bañ ba dee rek, waaye mu leen di neex mu leen naqadi, ala kulli xaal mënta mënuñoo tere mu nekk ci xol yi, mënuñoo tere ñu wax li ñu war a wax ñun réew mi.
Waaw.
Nañ jàll ci xam-xam.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Cheikh Tidiane Niass, dofu maam Khalifa, dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax a baax a baax, kon ngeen bàyyi ko xel. Nit ki nag bul maanaam fii Sénégal moom xaw ma nag sama xalaat la quoi, damay jàpp ne ñu ci bari seen maam a gën seen baay, seen baay leen gën, ñoom ñoo gën seeni doom. Kon mbaax a ngi raf, waaye ku góorgóorlu bokk ci ñi baax bu baax a baax a baax te askan.
Déet Seex, defal ndànk, mag ñi dañ ne sëriñ mooy jur buur, buur jur woyu, woyu jur bandi.
Waaw. Jur waaw. Jur bànneex. Dégg ngeen ko sëñ Cheikh Tidiane Niass. Léegi nag comme dëkk bi moom kenn amatul sécurité, kenn amatul kaaraange, ku bëgg kaaraange gu wóor, protection, nga xam ne que ku la laal rek mel ne laal na laalaake ci sa njaboot ak tamit kaaraange njaboot ku ko bëgg. Gis naa ak ndomba gu ñàng nag gu nekk ngi même ku mënul takk te soxla kaaraange daal nu muy def.
Gis nga Cheikh, man ku ma ne am naa kaaraange, xanaa war nga maa xaw a gëm tuuti de.
Waaw waaw, war na laa gëm.
Waxuma war nga maa gëm sax, xaw a tuuti, xaw a gëm. Ndax jamono ji réew mi yàqu na boo xam ne nit bala laa gëm jamono ji, bu dee gëmam 100 la, benn la lay jox di daw par ndànk.
Maam ni nga muccee ci kaso daal.
Muccaguma sax ndax Macky Sall fi mu toll nii maanaam ña ca des ay remplaçant lay def.
Ay remplaçant la def, day génn.
Waaw, boo déggee ne 11 génn na, jàppal ne 14 danañ duggaat.
Waaw, 14 seen dugg léegi.
Waaw, moom ay remplaçant la ñuy def, waaye remplaçant yëpp bu ñëwee ñun mu fekk ñu ci dëgg, fekk ñu ci xeexal réew mi, fekk ñu ci bëgg Ousmane Sonko. Billahi wallahi wa tallahi wa ma shahidna illa bi ma alimna. Bu kaso ñëwoon tey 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 mu leer ma ne xeexal Ousmane Sonko mooy tax ma dem kaso, ma ba fa sama njaboot dem kaso, barke Khalifa Niass.
Macha Allah. Kon li nga
Parce que c'est ça la vérité, gënuma Cheikh Bara Ndiaye.
gërëm Cheikh Bara Ndiaye ku baax.
C'est ça la vérité, gënuma ñeneen ñi nga xam ne dañoo xeex ba dem ca. Te li may wax lañ wax, dëgg lañ gis ànd ca ak moom.
Ndeysaan. Macha Allah.
Man turi baax yi ñoo bokk heure. Ma ñëw ci kaaraange, gis nga kaaraange maa ngi ciy def ndomba gi boo ñëwee ci sama wàllu ndey, mun Yàlla daf maa dimbale ci sama côté ndey, sama yaay Lat Joor mooy maamam.
Kaaraange bu wóor, waaw. Sa wàllu ndey. Lat Joor.
Bu dee sama côté baay Alaaji Abdoulaye Niass, ñaar ñëpp takk nañ xare xeexal lislaam, xeexal réew mi it.
Macha Allah.
Boo demee ci suñ wàll yaay, kii moom la ñu ooyee suluxu.
Suluxu.
Waa suluxu kas kii dañ ne duñ ko tëj ci gaal wala ñu tëj ko ci batan wala yu mel noonu, kenn du ko tëj, da nga koy teg mu liibur.
Ah, suluxu, ok. Caabi du ko féete kenn du ko tëj.
Tant que mi ngi liibur ngay liibur, waaye heure boo jumee ba tëj ko moom danañ la tëj yow. Waaye tant que mi ngi sa ndigg kenn mënu ci yow dara.
Waaw, kenn mun si yow dara.
Bas naa dégg nag, ma def parenthèse bu ndaw foofu, suñ mbokk Cheikh Bara du may def di parenthèse ci nit, mu ne ndomba gii ma yor ku ko takk doo dugg kaso.
Waaw. Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye. Waaw.
Yàlla dogal mu dugg kaso, dof ya naan may ma rek naan moom de dugg na kaso, waxoo ne ku ko takk, ku leen lu leen leer dañ ko jël takk na ko.
Doo fi am jot yi. Waaw. Wax dëgg Yàlla.
Da leen wax ne ku ko am ku ko takk la leen wax di
Ku ko takk la, ku ko takk la wax de, te leeral na ko de.
laajte leen ba xam takk na ko am takk ko. Gis nga man Yàlla daf maa dimbale benn nangu sama mbaaxu morom yàqul sama mbaax dara,
Morom. Ah, Cheikh Bara, yéen a bokk lu ngeen bëgg, lu baax ngeen bëgg.
yàqul sama mbaax dara. Bi ci desit mooy gis nga ndomba gii képp ku ko am duwaan mënut ci yow dara takk ko, police mënut ci yow dara, gendarme mënut ci yow dara.
Waaw. Douane. Ah.
Lu raglu mag ñi loolu lañ ko bindee ca tarjuma, lu raglu maanaam lu yore seel, moo xam xaj la wala gaynde la wala bukki la wala yu mel noonu mënut ci yow dara.
Waaw.
Kii ñu ngi ko ëwee maanaam kiyam xaram tabaski bu ñuul, xar mu ñuul kuk xaram tabaski mu ñuul moo xam ne benn melo la, moom lañ koy liggéeyee.
Xarum tabaski mu ñuul. Benn melo la.
Buñ la ko joxee ba takk ba nga def ko sa ndigg li, ña ne bitim réew xam nañ li may wax.
Waaw.
Atta da nga faa nekk sax maanaam di dox ci loo xam ne maanaam amoo yaakaar, du ma ne du yoon parce que boo ne du yoon ñooy sëriñ bi day jàppale kuy dox ci lu du yoon, waaye di dox ci loo xam ne amoo yaakaar ne mën nga caa mucc, boo ko takkee Yàlla muccal la.
Waaw. Dugg ci lu ñuy tere. Du yoon. Waaw.
Waaye kii lu muy foor foor, est-ce que xam nga ne am nañ boo xam ne cangat lay doon, muy ànd ak 66 guro yu xonq, 66 puso, 66 lancet, 66 pont.
Cangat bu saf-saf muy ànd ak la 60. Ah, La ilaha illallah, ku la laal yàqu, waaw.
Pont yu bees yu masta daaj. Kooku sama waajur wu góor moo ma ko jox. Dafa am lu jotoon a xew.
Waaw.
Du ma leeral ndax mbiru këru sëriñ dafa xaw a kii.
Doo leer ay code. Waaw.
Bu ama ba mu ñëw mu ne ma jëlal lii nga dem sangoo ji ko, ma dem sangoo ji ko xëy. Ne ko damaa gént gént ku doy waar, mu ne ma loo gént, ma ne ko damaa gént ay gaynde wër ma cercle ma. Ma nekk seen biir. Mu jox ma loxo ne ma kenn mënu ci yow dara, gaynde walliwu la.
Ah,
Walliwu yi aar nañ la. Mu ne ma sekkere bii, ma ne ko waaw, mu ne ma maa ngi ko jëlee ci sama waajuru góor.
macha Allah.
Sama waajuru góor nee na mu ngi ko jëlee ci waajuramu góor muy Khalifa Niass. Khalifa Niass nee na mu ngi ko jëlee ci waajuramu góor muy Alaaji Abdoulaye Niass. Alaaji Abdoulaye Niass nee na mu ngi ko jëlee ci Sidi Ahmed Sukayriju. Sidi Ahmed Sukayriju nee na Sidi Ahmed Tidiane Serif moo ko ko jox. Sidi Ahmed Tidiane Serif nee na fa ma ko jëlee du ma ko wax, waaye génnul Seydina Muhammad alayhi salaam mii sama maam. Xam-xam am na, nañ ko jàngi te xooli ko, bu ñu ko jàngee rek gis ko xam ko.
Xam-xam. Mais lii ku ko bëgg nag nekk bitim réew, lan seen yéeg poussé yëpp day demaale càngat bi.
Am na foofa bitim réew, am na bitim réew, cangat gi la ñuy defar fii ba mu baax rek, moog yam yi ànd ak jox la ko.
Am na fa. Waaw.
Waaye nag du lu yomb, ku bëgg dara def dara, ku bëgg ci dara ji rek def ci dara ji, waaye ku bëgg ci dara ji, dara ji jëralu la dara, doo am ci dara ji, déedéet.
Du la ah maam dina ñaq wala mu ñuqi. Def ci dara. Du am ci dara ci. Kon ngeen dégg ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Munoo yóotu poste yu toll ne ay FIFA tamit ñu lay laaj yenn prix nga naan lii munuma ko. Kon nag ñaan bu ndaw na ko séeréer ba waxee, dëj bu ndaw, sëriñ bu ndaw, xam na. Kon daal lu ndaw moom dafa metti, footballeur bu ndaw dafa metti. Moo tax maa ngi wax waa FIFA sax war nañ créer benn troisième sens ci biir terrain bi, bu mi-temps ñooñ di football, ñi ñàkk yaakaar, ñi am ay 40 ans, 50 ans, heure boobu ñu may leen 15 minutes mi-temps yi ñuy football bu baax a baax a baax. Sëñ Cheikh Tidiane Niass, kon kaaraange daal yow bu wóor bi nga yor ak càngat yu wóor yi
Sëriñ bi kaaraange moom buñ la ko joxee moom incha allah bi xawlillaahi wa quwwati, bu dee ndomba gi nga soxla buñ la ko joxee incha allah bi xawlillaahi wa quwwati yàlla dana la xaar.
ak càngat, waaw. Non.
Mag ñi nag dañ daan wax ne tooñ du gàllaaj, buñ la jox gàllaaj rek nga ne gàllaaj gi takk naa ko, xaaral ma xuus ci digg police ya te war a mën a moytu gàllaaj dañ koy dimbali.
Tooñ du gàllaaj. Waaw. Te war a mën. Waaw, soli daal rek warul tax fu la neex nga dox, war nga soli daal romb salte nag teggil nga jàll rek moo gën a wóor. Sëñ Cheikh Tidiane Niass doomu maam Khalifa, xaar ma joxewaat numéro parce que ndomb gi gars yi dinañ soxla bu baax a baax. Defal 78 362 44 44. Am na WhatsApp nag, bu ko defal audio 10 minutes, ah wax ko farata yi rek ngeen tënk. Boo ko woo jotu ko, insisté waatal, boo ko message tontul, message waatal sa numéro fee sa kaw. 78 362 44 44 yomb na bind. 78 614 44 44, 78 614 44 44.
Cheikh, xam nga numéro yi lu waral loolu?
Lu waral loolu?
Kii dam-dam la, dam-dam nit du ci wax soxlaa mukk te sox te fajuwut.
Dam-dam. Ah, numéro yi sax secret la.
Ñi ñaanlu si jël leen boobu 14 wahaabu la, mooy 614, 6 ga allahu la.
Ah kat waaw. Ah, barke Rasulullah, dafa am lu mu jàpp.
Waaw, numéro dafa am lu muy jàpp, la muy jàpp nag dafay tegtale kay ñëw di ñaanlu si. Am na numéro yoo xam ne heure boo ci composé soxla faju, am na numéro yoo xam ne heure boo ci composé soxla faju.
Ah waaw. Kon daal yow ku lay woo jotu la, insisté wul, da nga jàpp moom mu jàpp ne moom xëy na mbiram daal waru faa faajaru.
Mukk laa duna man ku aajoom narta faju damay jóg 3 heures du matin di jaamu yàlla. Billaahi wa rabbul kaxba, heure bu ma jógee li may ñaan suma borom bi ci jiitu mooy suma borom maa ngi lay ñaan gàccaay docteur mooy kam opéré woon deena mënul dara, jël nañ ko yóbbu ko faux docteur la. Maa ngi lay ñaan it gàccaay sëriñ mooy mook sëriñ sëpp ñooyam, yàlla bu ñu ma boole ci ñëpp.
Yàlla bu la boole ci ñëpp.
Yow rek yaa mën a faj soxlay jaam ñëpp, waaye nag képp ku aajoom narta faju yàlla bu ma xam, yàlla bu mu ñëw ci man. Te noonu laa koy ñaanee it, ku aajoom narta faju yàlla bu mu seetaan tegtal ba may gis man.
Macha Allah, noonu nga ko ñaan. Jeex na kon sëñ Cheikh Tidiane Niass doofu maam Khalifa. Léegi concours nag, kuy yëngatu yi bëgg bac, BFEM, ENAM ak concours magistrat, douane yooyu, waaw.
Kooku boo demee lew na xale yu gën a ndaw ñoo koy def, ñu ngi koy defee ci carte mariage.
Ah bon, lu ndaw lu rëy lii ñu ndaw ñaa koy def yow.
Waaw, carte de ah loolu yow carte mariage lañ koy defee. Ca as ba la ñuy jël xotti ko, am lañ bind ca kii ba def ko téere, nga def ko téere bu yox takk ko, loo xëccoo jot ca.
Barke Rasulullah, Afrique la nekk rek.
Barka Cheikh Naama Tidiane, loo xëccoo jot ca.
Ah jeex na kon ku bëgg bac, BFEM ak yëpp ak concours magistrat, ENAM sax.
Ah, nañ laaj ayib defe, nañ laaj ayib defe.
Ay daf ah ay daf fu ngeen jaar.
Waaw, moom dafa kuttu kitaas bi rek daw ak moom.
Ah
Waaw.
kon ay defe daal de doo naa kinaas ba ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon daal Afrique la nekk di tubaab tubaab lu ba sànku nag, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Bàyyi ba yorotoo bëgg a ñaan lu nga xam ne que doo neex a ñaanal, loolu tamit baaxul. Am sa alal bari doo ko doo ci farlu pour jéem koo kii ñàkk, nga bàyyi noonu ba ñàkk ko commencé naan lii laa yoroon, mooy loolu. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Léegi ku bëgg a tukki ak ku tukki takk fa bëgg kayit, ak ku bëgg a yóbbu kim takk, kim takk tamit wor ko, ak ku bëgg a takk kim takk, kim takk bañ ko wor, ak ku bëgg a yóbbu njabootam nekk bitim réew nekk fa jàmm ami kayit daal, ku ci bëgg ku waaw ku bëgg a tukki, ku bëgg a tukki ak ku tukki bëgg a yóbbu kim takk, ak ku bëgg a yóbbu kim takk ragal kim takk wor ko ci biir ki réew ma, ak ku yóbbu kim takk ba pare mu wor ko ba pare, yooyu yëpp ku ci mën dara maanaam nekk jàmm bitim réew daal.
Cheikh li nga wax jaxasoo na de, ki bëgg a takk kim nangam, ki bëgg a nangam. Waaw waaw. Ah Seex, loolu de maanaam waa ji kay déglu rek moo njëkk am problème avant mu ñëw ci man.
Avant mu ñëw ci yow.
Waaw.
Pourtant gars yi comprendre na samay terme de.
Léegi li ci ëpp maanaam sa wolof moo jéggi dayoo, macha allah, c'est extraordinaire.
Waaw.
Mais li ëpp importance rek mooy ki nga xam ni dafa bañ kim takk wor ko.
Mooy am na ñu yóbbu seen jabar mu war leen. Waaw.
Bi ci jiitu, avant mu koy takk, na jëf la mu war a jëf ca loola ba pare.
Mu jëf ci loolu.
Su fekkee loolu faussé na ko, bu ñëwee ci Serigne Cheikh Tidiane Niass, bu àndeek ndogal Yàlla ak suñ man-man, buñ ci jëfee lañ ciy jëf, bu àndeek ndogal Yàlla, billahi lazi laa ilaha illa hu, dana mel ni ñàppantaan ca kaw.
Waaw.
Benn ñaareel ba mooy xam-xam soriwut.
Xam-xam soriwul.
Damaa mas di wër nopp, di ko di ko wër, di ko wër, mooy war googa.
Nopp fa nga jaar dugg fa nu gaaw di ko nopp ak a jafe Mooy war Waaw.
War googa ca nopp lay dugg. Ma ñëw booba, li may wax yàgg na, maa ngi jàng xam-xam, ma dem Jurbel ci genn këru lawbe di yalwaan. Bi ma yalwaan, benn jigéenu lawbe moo ma jox nopp goo xam ne mosumaa gis gu mel noonu ci àdduna ba tey.
Waaw.
Te du Alxuraan, du dara, barke Xalifa Ñas.
Ah, ba léegi ni mi ngi mars. La ilaha illallah.
Billahi wallahi watallaahi.
Te xeeboo ko woon nga jël ko.
Fekk booba ki ma daan yekkal añ mook jabar ji jubóowut, te mook jabar ji buñ jubóowut sama añ du ñëw.
Te problème am de.
Maa leen ëpp ñëpp problème.
Ah
Dégg nga wax ji?
waaw.
Ma ñëw ca moom ne ko, ndaw si ne ma: "Luy sa problème? Tuural ma mbalit mi." Man ne ko: "Mën naa ko." Ma tuuri mbalit mi, ñëw, mu ne ma: "Luy sa problème?" Ma xool ko daal ne: "Ah, kii de ab jigéen la, mënu maa wax sama problème." Waaye boobu ndeke am na benn paaw bambara ba na ca biir, man ca paa ba laa bëggoon a jot. Ndeke paa ba war na faj sama soxla, jànq bii moo war a faj sama soxla.
Léegi
Bi ma ko waxee sama soxla, jànq bi ne ma: "Da ngaa bëgg ñu ànd nekk benn?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Demal ci marché bi nga jënd ñàppantaan.
Njàppantaan.
Boo jëndee ñàppantaan, ut gere su mbëtt. Boo jëlee, boo utee gere su mbëtt, boole koog la ca des maa bañ."
Waaw. Ah, ay code la.
Waaw, maa bañ.
Mu yem foofu, waaw. Léegi nga
Nga boolente koog moom, nga lakk ko ba mu xam. Bu xamee, ma ne ko waaw. Mu ne ma ku góor ka bu dee ma bëgg mu ñàppantaan ko, na jël tuuti loola mu dool boole ga rek def ko ci awra ba seeg soxna sa. Billahi lazi laa ilaha illa hu, bana ndaw say gaañoo, bana ndaw say gaañoo, damaa mujj yërëm seeni noonu.
Waaw.
Te loola moom laay defee nopp léegi.
Noonu mënatu ci après sa añ di ñëw. Kon yow, kon ñi dañu naan dama nopp.
Ku sa li nga ma wax léegi, ni nga ko lakkame daa doy waar.
Ku jabaram war, waaw.
Ku jabaram war ak maanaam ku ragal ka jabaram war ak yooyu yëpp, bu ñëwee la ma koy defal nekkul ci alquran, ay secret yu ndaw la rek, ma jox ko mu xool ko.
Waaw, parce que bu dee bitim réew moom jigéen dafay am doole, waaw.
Na fexe bu fekkee jigéen ki la, mu def ko ci awraam seeg jëkkëram.
Jox ko ko mu xool.
Bu dee ku góor ki la, na ko def ci awraam seeg jabaram.
Bu dee ñaar ñu am problème ba mënatuñ sëy nag?
Déggoo li ma la, ñaar ñu am problème mënatu moom, kooka leneen la lu bokkul ak lii, parce que lii ñaar ñu sëy la.
Ah la, ah la li ñaar ñu sëy.
Kooko dañ koy def ci wal xayta alayka mahabbatu minni, ca lañ koy liggéey lim boole kook ay mbir, jarbu ko adat seen tur, wàcce ko.
Non.
Wa ilaa it ñu liggéey ko ci xaatimu qahar, mooy lu mel ni tey.
Ah, allo xànjar, allo xànjar.
Gis nga ko, lu mel ni tey, dagg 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 xaatim, dugal tur yi, xool lam jàpp, xool nangam, jël ko teg ko ci ànd bii.
Ànd baa ngi nit. Wa waaw.
Boo paree nag nga toog diggante xaru fajar. Bu na xaru fajar mooy diggante 4 heures du matin ou 3 heures demi jàpp bu ñuy noddee fajar. Foofa ngay wérdoo yëf yi, parce que foofa maanaam gis nga doomu aadama ruuxum bu tëddee di nelaw, ruux gi dafay joowi, maanaam dafay mel ni lu rocceeku dem, mooy waral ngay gént.
Wa Waaw.
Ruux gi mel rocceeku, nga mel ni looy gént, mooy waral nit naan la dem naa Amérique te àgguma fa. Mooy ruuga moo dem Amérique te moom demut.
Waaw. Ngay def.
Am naa xaalis te yoruma xaalis ba.
Waaw.
Nga gént yor ay milliards, yeewu yoroo ko.
Waaw.
Am nga ko mais yoroo ko.
Waaw.
Ruuga moo lay indil yooyee.
Moo lay indil yooyu.
Ruug googu Yàlla ni mu ko programmé it, bu nit ki waree dee dans un mois, daf koy indil dee gi.
Du ko indil.
Bu ko indilee nag, bu dee am na tuuti bashira, bu demee wax ko nit koo xam ne xam na wala dara, ñu ne ko demal nga def njot bakkan, ñu yokkal la.
Macha Allah.
Parce que yonent Yàlla Ismaahil alayhi salaam la ca xewoon xam nañ ko ak xarma.
Reefe dafa neex. Léeg-léeg mooy gént yu neex yi, ku la yee rek dalay yàqal bu baax.
Voilà.
Léegi nag bu dee kii la, muy jigéen bi, góor bi di ko abandonné, dafa doon gardien wala ku jigéen ki di liggéey guddi nelawul, rawaan yi nu muy demee?
Abandonné, c'est-à-dire?
Comme par exemple li nga wax ni guddi gi la heure yi dal, nga xam looy def mu jàll.
Waaw.
Bu dee ku nelawul guddi la.
Waaw, ku ci ku nekk kay ak sa raw, maanaam ku nekk ak heure ba ngay nelaw rek mooy sa guddi.
Ah, heure ba nga nelaw, ok.
Parce que tey exemple booy nelaw guddi Sénégal, am na ñuy xoole bëccëg France.
Ok, jeex na kon.
Voilà.
Léegi parce que fi mu bëggoon waxee, da ngay seen léeg-léeg ci Sénégal, xaw ma aada la, xaw ma danaan teel leen yow ndax ngeen am ci xéwal yi, te gardien yi moom daanaka lu ci ëpp li ñu fayee ko bëriwul.
Loolu lu wér la, am na téere bu ko indi.
Ah, mais lu tax gardien yi du yor?
Waaw, lu wér la. Ñett yi day yombal wërsëg.
Waaw.
Gis nga tey caaxaankat yi dem ci bois yi ñoo ëpp wërsëg ñu teel a wàcc di nelaw de.
Waaw. Caaxaan, waaw, xam naa li nga wax. Caaxaan gi chaque jour ñu am lu mu duggee boîte de nuit, fajar gi la nekk ci.
Lu ko waral? Lu ko waral? Fajar la ñu wàññeeku di ñëpp si di régler seeni code ak seeni mbir. Kee ma ngay tëdd di nelaw balaa yeewu nangam jot.
Léegi ku bëgg ah.
C'est-à-dire fajar Yàlla daf ci def barke.
Waaw.
Seex, yëg nga ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam fajar la juddu.
Fajar.
Est-ce que yëg nga ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam fajar googu mu juddu, maanaam Yàlla dafay def lu nit feebar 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 bu mënta nelaw, bu fajar jotee feebar Yàlla da koy rocc distance, mu mën a nelaw.
Ndeysaan.
Loolu fajar ko am.
Fajar
Est-ce que yëg ne nit lu mu naqadi xel naqadi xel, lu mu jàng fajar mokkal ko?
mokkal ko. Jàng njëriñ.
Kon fajar mbirëng ca. Est-ce que yëg nga ne même secret kiis pour nga defal ko doomu aadama bu wér laa la wax, fajar la koy naan.
Waaw. Kiis bu wér fajar la koy naan.
Jël leen ñi bëgg kiis ma may leen ko.
Jox leen ko, waaw.
70 inna anzalnaahu fi laylatil qadri.
70 inaan salaam fi laylatil qadr.
Xaafu qadrin nga yaatal def ci turu ka nga bëgg. Soo paree nga toggee ko bopp xar. Xaru benn melo mu weex nga toggee ko bopp xar.
Waaw.
Boo paree ca bopp xar moomee, guddik talaata lañ koy bind, guddik talaata googu ba seddi àllarba lañ koy fajar ak àllarba lañ koy lekk.
Fajar gi mun
Kenn nit moo koy lekk, naan ñeex ma, suul boobu la ca des ak yépp, lu mu gis mokkal ko, lu mu gis xam ko, te gis guy ànd ak bayral la, ku la gis dalay bëgg, loo wax su nit ñi sopp, nit ñi bëgg ko.
lañ ko. Macha Allah, dégg nga li mu wax bu baax a baax.
Xam-xam méttiwul, bariwul.
Léegi ba ku bëgg bayre bu saf sàpp buy ñëw, ñu naan mi may leen ko mu ñëw, bu accès ñu ne may leen ko mu toog, bu ko tëgg ku naan may leen ma toog moom foo ko dégg rek moo ñàkk bayre la.
Man de fu ma jëm du ma ne may leen moo toog.
Waaw, mi ngi noonu kon
Waaw, nit nag sama papa daf daan wax bu am solo.
waaw.
Daf daan wax ni doomu aadama lépp lu muy wane ne mat naa ko, bala caa yegg na ko jar ba nit ñi ne ko mën nga ko. Bayre lu baax ci doomu aadama la, rawatina maanaam élection yi ñu jëm, rawatina footballeur yi, rawatina star yi, rawatina extra extra extra.
Du baax ci doomu aadama. Élection yi ñu jëm, footballeur yi, waaw, Coupe d'Afrique bi, waaw waaw, Coupe d'Afrique baa ngi kii, Coupe d'Afrique bi.
Kon yooyu yëpp dafa baax, accessible la pour nit ñi bëgg la, te nit ñi bëgg la mooy yombal wërsëg. Bayre ñu ngi ciy def bu jéggi dayoo boo xam ne képp kuñ ko defal bayre boobu nag, bayre yontu Yàlla Yuusuf la, dafa métti.
Waaw. Ah, dafa métti.
Képp kuñ ko defal ñettang lay xaar.
Waaw, ñett lan ak lan?
Benn bu dee góor nga moytul jigéen ñi, danañ la bëgg ba nga ne lii lan la.
Waaw. Bu dee waaw,
Ñaareel ba, borom am-am yi, borom alal yi dinañ la bëgg.
dina la bëgg.
Ñetteel ba nag, boo amul sens kaso bëgg la.
Waaw. Ah,
Dafa war a ànd ak kaaraange, dafa war a ànd ak kaaraange.
dégg nga, mais bayra bi nga wax nii tey, par exemple bu ko ku mel ne Anta Babacar Ngom bëggoon, da nga ko koy defal, wala Barthélémy Dias bëgg.
Man bu ma amoon bayre bu may defal képp ku Ousmane Sonko kii laay kii si man, xaw ma ñooñu seex, xaw ma leen,
Ah, ñooñu moom sa yoon nekku ci ñoom. Ah, barke Rasulullah. Kon daal Sonko kay ay ñoom Diomaye rek nga mën a defal bayra bi quoi.
ñooñ laay defal ñooñ. Gis nga politique, ma leeralal la ko ci.
Waaw waaw
Ku ci yor milliards yooyu ñëw pour ñaan loo si ma, maa ko wax fii Tektal, bul ñëw, soxla ma sa xaalis, samay ñaan Ousmane Sonko laa koy jox, bëgguma la.
waaw. Soxla Ousmane Sonko rek jeex.
Point, jeex na.
Mi ngi noonu. Ak kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, ku ci yore milliard nga dem. Léegi ci Effenberg gi ci dëkk bi nag, jëkkër tëleen loo ci man?
Mbiru jëkkër moom alhamdulilah. Mbiru jëkkër, mbiru jëkkër, mbiru jabar, mbiru doom, mbiru tukki, mbiru këyit ak yu mel noonee, ak lépp loo xam ne ni sëriñ des na ko ñaan, buñ ñëwee dañ koy listixaar ba pare.
Ah, kon jigéen ñi dem ba as bi sori, jëkkër tëleen. Waaw waaw waaw. Mbiru tukki. Waaw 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 waaw.
Buñ ko listixaaree man ca dara, incha allah bi xawlilaa, bu ne la waaw waaw Yàlla la, bu ne la waaw rek Yàlla dogal.
Ñëwoon ci kaddu kër gi nag, maanaam wàllum góor góor buy gaaw a yegg, ku mënatul dara ci sëy, ku nekk mag te doyul ci wàllum sëy, wàllum sëy.
Yaa ngi soog di wax loo xam ne ba ngay dalal nit Tektal ba tey, dégg nga fi ngóora gi, kikir kik gi, nangam gi nangam gi, waaye yow da ngaa ñëw indi solo gaawu Tektal TV, man ma ñëw indi solo gaawu kaddu kër gi.
Ah, waaw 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 waaw. Tektal TV, billaay. Kaddu kër gi,
Pourquoi pas kaddu kër gi?
kaddu kër gi, waaw. Pourquoi
Ba nga may dalal bu njëkk ba, maanaam ngóora laa ko tuddee woon, yem foofa.
ngóor rek yem foofu.
Ma am benn mag bu ma jaayoon mbir mi.
Waaw.
Mag moomee ne ma sëy naa ak sama soxna lu mu gàtt gàtt 43 ans.
43 ans.
Ci biir 43 ans yi ma ne ko waaw, mu ne ma jamono ya ñuy seetu rek laa xam ne booba laa am bànneex, mais bu ko mayee depuis 30 ans yi ca kanam, ma ne ko waaw, mu ne ma awma ci dara bànneex. Waaye dañ ma ko boole woon ak man. Biñ ko boolee ak man mu ñëw ñu jëflante, ma jox ko traitement wu kaddu kër gi.
Kaddu kër gi,
Mag moomee moo tuddee garab gi kaddu kër gi, mais du man.
am na baat ci kër ga léegi.
Li tax mu tuddee yëf yi kaddu kër gi, bi ma ko joxee mu topp traitement yi, billahi lazi laa ilaha illa huwa, tere laay waxee, xam na ma sëriñ du weer secret, docteur du weer secret, taximan du weer secret. Bii amee mu ñëw ñu jëflante pare, mu ñëw ne ma sëñ bi, ma ne ko waaw, mu ne ma lii mu tudd, ma ne ko ngóora, mu ne ma kii romb na ngóora, ma ne ko ah déet, lu romb ngóora na, mu ne ma góor, ma ne ko naam, mu ne ma bu amul ngóora amul kaddu ci biir këram, tuddee ko kaddu kër gi.
Romb na ngóor.
Góor mën naa ami milliard du am kaddu ci biir këram.
Kon léegi danaan def leen ñuy def, bàyyi leen ñuy bàyyi.
Maa la wax li, mu ne ma tuddee ko kaddu kër gi, moo indi kaddu kër gi.
Ah,
Seex, ana lan mooy kaddu kër gi?
kaddu kër gi indi ko ñu xool. Kaddu kër gi moo nekk nii, danga koy dajji.
Seex, kaddu kër gi moo ne nii. Kaddu kër gi ci biir mu ne nii, ci enveloppe lay nekk.
Waaw, ci enveloppe lay nekk, day dem fu ne ci àddina bi.
Xam nga ñun nag Yàlla daf ñoo dimbale, Yàlla daf ñoo dimbale ñun waa Pastef, wala képp ku ànd ak Ousmane Sonko, lépp looy jaay na tegu ci yoon.
Jël leen numéro yi. Waaw waaw, day leer. Waaw
Bés bu teguwut ci yoon, mandat dama ne mandat d'arrêt, dépôt ak beneen beeg yooyu.
waaw. Dépôt.
Man dépôt bagage laa ci daan dégg, waaye léegi nit ñi ngi leen dépôt rek.
Dépôt ba.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kaddu kër gi bii la, Cheikh.
Kaddu kër gi nekk nii. Ah, nit ki daal. Ah waay, kaddu kër gi ànd naa ki bagage ñett lan ñu àndul.
Kaddu kër gi
Waaw waaw.
bii mooy tax nga mën a dem 30 minutes, 20 minutes.
30 minutes, 20 minutes.
Billahi lazi laa ilaha illa hu, boo toppee traitement bi da nga dem ba nga xam ne man nag alhamdulilah maa ngi sant Yàlla.
Waaw. Yaa ngi sant Yàlla ba ñaar nga yor,
Ñaari soxna laa yor, kenn ki 18 ans la yor, kenn ki 20 ans.
kenn ki 20 ans.
Kon alhamdulilah ci télé laay waxee it ñu ngi may dégg.
Alhamdulilah.
Su ma toogee sama kër it ñoom ñooy jaay garab yi Kaolack.
Waaw. Ñooy jaay garab yi Kaolack. Jeex na, numéro yaa ngi ci écran bi.
Loolu leer na.
Waaw.
Kii képp koo xam ne da ngaa bëgg a yàgg, moo xam hémorroïde la ko def wala ballottement wala ndoxu siti wala diabète, danay tax nit du maanaam nit du mën a fonctionner parce que deret mooy tax mooy doomu aadama, mooy tax nit ki di circuler ak sidit.
Da ngaa bëgg a yàgg. Hémorroïde. Waaw. Waaw. Deret bi circulé.
Bu fekkee koo xam ne lam yor dafa gàtt wala mu tuuti ba mënta jot ndëneelu jabaram, dafa am jigéen lu ñuy wax ndëneel bul bu ko Yàlla bindee.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bul boobu mooy tax yow góor gi centimètre sa awra yi, ngeen ñu baal ma ci kàddu gi dañuy jàngale, war a mën a jot maanaam lii tax moom mu jot bànneex pour maanaam moom tamit ni ngay jotee sa bopp moom mu koy jotee boppam.
Waaw. Mu ko jote boppam.
Bu fekkee li nga yor dafa gàtt maanaam du jot boppam, bu fekkee li nga yor dafa tuuti du jot boppam.
Du mën a def liggéey, du jot boppam.
Kooku dañ laa defaral kii nga xam ne dañ koo liggéey si geresu gëlëm.
Waaw.
Kii ñu liggéey si geresu gëlëm gi nag maanaam gannaaw buñ ko liggéeyee geresu gëlëm ak karité ak ay mbir yu uute ak tur yu uute, buñ la ko joxee nga diw ko dafay rëyal awra bi di dëgëral sidit bi. Moom tamit ñaari ci la bokk.
Kon sëñ Cheikh Niass day yokk awra. Waaw, ñaar yooyu ci la bokk. Waaw.
Bii moom mooy traité ndoxu maniyu bi.
Ndoxu man yi ñi naan wala jaan bi dafa faible.
Dafa am koo xam ne dana sëy 10 ans 5 ans du mën a am doom.
Waaw.
Bu ko defee di ko jiiñ jabar ji naan ko da ngaa jaasir, goro ba di ko ko jiiñ wala ñu mel noonu di ko ko jiiñ. Jigéen ñi sonn nañ, góor ñi ci bëri nañ dem faju ji, duñ ko nangu.
Nan faju ji te duñ ko nangu.
Kii boo koy jëfandikoo moom it dafay defar organes yi walax jaan yi ci biir yi nga xam ne nii mënuñu woon a am circulation pour maanaam mën a dem di joti li nga xam ne nii bu góor jotee boppam ñooy bënn bul bi pour daw pour mën koo cof. Bu ñaar duggee muy Seex, bu ñett duggee muy ñetti Seex, bu benn duggee muy benn Seex. Walax jaan yi bu ñu amul doole duñ mën a jël dara cof ko daw yóbbu ko ci bul bi, mooy tax doo mën a am doom. Kooku liit la.
Waaw.
Léegi ñett yii nag moom lañ boole muy kàddu kër gi.
Waaw. Muy kàddu kër gi.
Mooy ki nga xam ne dafa gàttale yaa ngi ci biir, ki nga xam ne da ngay gaaw jot sa bopp yaa ngi ci biir, ki nga xam ne sa ndoxum man yu baaxut yaa ngi ci biir.
Waaw. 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 Kii.
Léegi ñett yii nag benn du ci dem bàyyi moromam, moom la lay jox ndoor nga xam soo ko jëlee du jarate ngay gis sëñ Cheikh, waaye leneen ngay wax ak sëñ Cheikh lu bokkul ak lii.
Waaw. Ah, da ko jël pare ci à vie.
Ñett yii moom mooy traitement bi à vie la.
Kon ku nekk mag sax am jege 90 ans doyulul.
Boo duggee Saalum da ngay fekk mag mu am 95 ans di ngénte, da ngay fekk mag mu am 80 ans di ngénte, da ngay fekk nangam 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 di ngénte.
Waaw. Di ngénte.
Gis nga danaa joxe
Mais kon yi est-ce que duñ ko yóbbu Tektal boutique sëñ Cheikh Niass na dem.
barke billahi la si laa ilaha illa hu, bu ngeen ñëwee ma jox leen ko. Am na yu gën a garaaw yi.
Kon jeex na, dañ ko yóbbu Tektal boutique après yu waaw.
Am na ca boo xam ne xam nga am na tubaab ak naar kenn du ko jox li muy naan.
Tubaab ak naan kenn du ko jox lu muy naan.
Am na ci boo xam ne da ngay jël rek ci awra bi nga koy diw rek foroote bàyyi, même pas 30 minutes soo yéexee mu ne lañ dem.
Waaw. Farota ba. Waaw. Non, Tektal boutique am na gan, kon yóbbu ko Tektal boutique. Kon wooteel 77 108 51 51 bara ba bagage Cheikh Niass yi Derklé wetu station Xaar Yàlla ñu fekk ko fa.
Bu ngeen demee Tektal bi fekk ko fa, jeex na.
Kon jeex na. Kon daal fii du ma ci mas a rus ci ku ko jël.
Billahi lazi laa ilaha illa hu, ke nee la ñaari soxna laa yor, seen kanam laay waxee.
Waaw. Kenn yebu la ci.
Gis nga góor goo gis muy wax waxu kàddu kër gi wala ngóora bu ca yeggee bu du dëgg ni lay def, defaruwaat.
Waaw. Defarwaat yow na da ngaa nekk à l'aise.
Defaruwuma de, ñaari soxna laa yor, seen kanam laay waxee.
Waaw. Waaw.
Billahi wallahi watallaahi képp ku ko jëfandikoo duñu la def sa biir kër.
Dégg nga.
Secret ngóora am na sax yeneen yu dut yi, te bii da ci gën a baax, lii bii da ci gën a baax.
Jëf.
Sama waajur moo ma jox secret buñ ko raxee alquran boo xam ne ay kaaf la ak laam ak miim ak nangam ak nangam ak nangam, boo paree raxee suuf sunguf si.
Ni ko jëlee compliqué wul, expliqué ko ci télé bi, koo jël mu xamal ko boppam.
Niñ koy jëlee mooy kii ngay gis nii, da nga ci natt lu toll ak kaasu ataaya ba mu fees nga sotti, nga tàngal ndox 1 litre ba ndox bi tàng nga jël ko sotti ko segg ko, bàyyi ko ba mu sedd nga segg ko.
Nga sot 1 litre. Waaw.
Boo ko seggee nga jël ndox moomee def ko ci butéelu Evian, def ko ci frigo balaa yàqu.
Waaw.
Heure boo xëyee natt ci toll ak kaasu ataaya, boo lekkee ba sur ba sa biir fees nga non da nga koy tàngal ba mu nugg nga naan ko.
Naan. Nga naan.
Boo reeree bala ngaa tëdd nga def ko noonu. Boo koy jëfandikoo traitement bi dans une semaine doo seq ak sa soxna. Mais bu une semaine yi matee moom, avant une semaine yi mat rek, wax dëgg neex Yàlla yaa naan sëriñ bi moom lan la bëgg ci man.
Waaw. Ah, kon muudu muudu bu jabar ji nekk Sénégal moom waru ko jël de.
Kàddu kër gi kay sëñ bi wax nañ ko fu ne.
Non, dama ne muudu muudu bu jabar ji nekk Sénégal moom bu ko jël dafa war a bàyyi bay waa ji ñëw wala jabar ji di ñëw.
Ah, man na fa am takk suuf te doo ko yëg.
Ah, ok, waaw, loolu yëpp léegi beneen bee moom diw la rek kon.
Bii diw la rek, te bii li ci gën a neex dafay defar sidit yi.
Bij des dafay defar si di.
Am na koo xam ne balaa yëg bànneex faa mu seetaan yenn yi wala nga teg ko loxo.
Ah, moo ñuy teg.
Góor ni ko Yàlla gisee, ni ko Yàlla bindee, lu mu gis mu bëgg ko daf ko war a sentir fi mu toog immédiatement. Góor ñëpp la kooku noonu la leen Yàlla bindee.
Góor ñëpp.
Parce que Bu weex bi pour ndoxum maniyu bi lay defar.
Bu weex bi.
Am na koo xam ne faju na ndoxum maniyu ba sonn mënul jël.
Nan lay defar.
Kaay nga jël kii di si jël kuddu café.
Mais yii moom ku koy jël ensemble nga koy jëlee moom.
Ensemble bi lañ koy joxe ndoor. Mooy waral maanaam bu jeexee boo jëlee bi fajoo bi, xam nga am na ñoo xam ne dañuy faju bi ba toppat traitement bi topp bee.
Jeex na. Waaw.
Da ngay toppandoo complète luy ngóora yëpp, boo paree yow nga dem lijjanti ji leneen lu dul ngóora.
Mais ku xër nag jël ko benn yoon ba pare gis ne yóbbu na ko fu sori mu soxlawaat bu ko neexee mu dëkk jël moom la neex rek.
Ah, fas wi daw koy làbbali tax yàqu ko, mën naa daw gën a daw.
Ba jeex. Jeex na waxtu benn itam ah ban si ah waaw yii bi kii kan la lii ñu waa hémorroïde.
Bo bii hémorroïde la, ma gaawal ko lool. Bii hémorroïde la, ballottement, ndoxu siti ak yu mel noonee moom lay faj.
Waaw taximaan yi waaw. Waaw biir bu jooy. Waaw estomac
Bii estomac lay faj. Mosuma gis garabu estomac gu baaxee nii.
gu baaxee nii.
Gii nag nekkul maa koy defar, suma benn xarit bu nekk Inde moo koy defar di ma ko jox.
Waaw Inde di la ko jox.
Man mii muy ñëw may defar kàddu kër gi di ko ko jox.
Jëkk ko jox.
Parce que xam-xam noonu la rek, da nga dul xam li Yàlla xamal ko kee nga nangul ko ko mu la koy jox nga koy joxe.
Xam-xam noonu macha allah.
Bu fekkee koo xam ne hémorroïde bu génn bi la, bu nekk ci biti, bii lañ koy jox mu ko ciy diw, dafay delluwaat hémorroïde bi complètement.
Hémorroïde bi génn waaw.
Su paree mu jël bii di ko naan mu rey bi ci biir.
Mu rey bi ci biir.
Bu fekkee koo xam ne la maanaam dafa yor lu ñuy wax diabète, diabète kii lañ koy traité diiru 14 jours mu jàpp waxaabu.
Jabet. Waaw. 14 jours.
Billahi képp ku jabet ñëw jël traitement bi ni ñu la ko waxee, tàqale ko nga ak jabet, Cheikh.
Tàqale ko nga ak jabet.
Bu fekkee koo xam ne dafa yor hémorroïde boo xam ne maanaam dafa considère, hémorroïde bu considère mooy bi nga xam ne dafay génn ci gannaaw mais dafay génn deret. Am na koo xam ne dafay génn ci gannaaw mais dafay xasan. Ñaar yi bu mu ci mënti doon, kii dañ lay jox reen yi nga naan ko pare. Am na sunguf bu ndaw bu muy ànd ak ci biir fii. Sunguf bi dafa saf, dafa métti nag, mais buñ la ko joxee te sunguf bi lu ci gën a yéeme, billaahi la si boo ko jëfandikoo bul fajooti góor.
Ah dafa metti. Bul fajati ngóor.
Buñ la ko joxee bul fajooti, mais dafay dagg hémorroïde bi ci biir, ngay saw bay saw deret boo ñemewut. Ku ñemewut du ko jël.
Ku ñi mu dugg.
Mais heure boo ko jëlee ba traitement bi pare, tàqale koo nga ak yooyu. Waaye kii nag moom mooy góor kàttan.
Góor kàttan.
Xam nga kàddu kër gi day traité kàttan carrément.
Waaw.
Kii nag moom maanaam naan léegi gis léegi mooy gatsa gatsa joni joni.
Gis léegi. Gatsa gatsa.
Bii patriote yi ñoo ko tuddee gatsa gatsa.
Barke Rasulullah ah. Ñu ko de gatsa gatsa.
Waaw, bii mooy joni joni it.
Joni joni.
Bii kaasu ataaya ngay jël dans 10 minutes avant ngay def rapport ak sa soxna nga naan ko.
Waaw. Waaw. 10 minutes.
10 minutes avant ngay def rapport ak sa soxna nga naan ko. Billahi lazi laa ilaha illa hu, di nga ma owaat ne ma sëñ Seex, ma ne la waaw, nga ne ma gatsa gatsa gi tuddee ko duubul gatsa gatsa.
Te amul benn effet secondaire.
Seex nee naa la ñun patriote lu ñu jaay na wóor.
Na wóor parce que dafa am ñoo xam dégg naa dañuy rax garabu tubaab bi nit ki jël ko mel ne gaynde après ëllëg mu mel ne muus.
Non, bu dë man nag Yàlla daf ma dimbale. Suma maam bi nga xam ne moo jur suma yaay, maam Khalifa Niass, daf ko jël féetale ko dëkkam bu ñuy wax Sam Khalifa ngir xam sunguf ak reen.
Waaw waxtu benn dem sax. Ok.
Sama yaay man xamut lu dul fas, maanaam taab bu lay métti wala yu mel noonu boo ñëwee, wala lu ñuy wax angine wala yu mel noonu, bu jàngee salaale nangam nangamam yooyu bu def la ko fasal la ko, bala ngaa génn ci buntu kër gi yëg ne loolu jeex na.
Léegi waxtu benn dab. Sëñ Cheikh Tidiane waxtu benn dab nag mais kii Ousmane Sonko nag patriote comme patriote nga war ngaa joxe ñaan bu baax ci moom wala sarax bu baax ci moom nit ñi jëfe ko pour mu mën am jàmm Sénégal am jàmm.
Waaw, loolu dinañ ci bégal patriote ne leen nañ ut 111 bekk suukar.
111 bekk sukkar.
Bekk suukar bu nañu jàng ci yaa samadu.
Yaa samadu.
Boo ne yaa sa diggante miimu samadun gi ak saga ca ngay wax soxla ba.
Ca ngay wax soxla ba.
Ne Ousmane Sonko yal na Yàlla neexal ay mbiram, jàmmal ko, neexal ay mbiram nu suukar neexee. Boo paree yeggali ko noonu nga koy defee ba 111 mat. Boo paree nga sarax ko jigéen, doo ko sarax sa jegeñaale. Kooka même ku nekk ci ay xat-xat nga defal ko ko, même ku nekk ci ay xat-xat loola, kuñ tëj kaso, ku ne ciy jafe-jafe, ku ay mbiram dëgër, koo xam ne lu mu laal mu yàqu, koo xam ne sa loxo daa bënn, nga koy defal sa bopp.
111 mooy 111 ah. Waaw.
Incha allah bi xawlillaahi xuut Yàlla dana la xettalil.
Jeex
Kooku moom la mag ñiy wax naan xettali xette yi la. Kooku du secret sax bu ñu war a joxe nii ci télé.
xeetal nga ne ñu jox kon jigéen wala góor.
Nañ ko sarax jigéen, te jigéen joo xam ne bu mu nekk sa jegeñaale, maanaam bu mu nekk sa doom wala koo xam ci gàttal.
Jigéen bu mu nekk sa wala sa ci gàttal. Dégg ngeen ko kon waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo.
Mooy di sant di gërëm, di am mbégte kontaan te toog ak yow ak sa équipe bi yëpp.
Macha allah kontaan docteur Wade Baye Massamba Diop Petit Sow Cheikh naa Diaw waaw kontaan non di nga fi bari tànk léegi dañuy continuer di la jël lu bari bu soobee Yàlla.
Vraiment waxtaan bi neex na lool te vraiment su ma sañoon semaine bu ne bu mënta am, semaine bu ne ba ca topp na ñëw, ndax it xam-xam maanaam ka lay laaj daf cay joué.
Incha allah ñu da ci
Ka lay laaj nag bu lay laaj xam-xam da ngay sawar ci wax xam-xam, te yow da ngaa mel nu nu mel.
waaw.
Waaye nag di wax patriote yëpp ne leen nañ jug ñu taxaw xippi suñuy bët te xam ne ñaari ndam kenn du ko salfaañe.
Waaw. Jeex na kon
Am nañ ko Ziguinchor, am ko fii. Nañ taxaw pour dem Ousmane Sonko fa mu ubbee woon rek.
dañ koy am. Waaw.
Képp ku ko xañ jàmm, yal na la Yàlla xañ jàmm ak koo mën a doon.
Amin jeex na.
Képp ku ko yéene jàmm ak foo mën a doon, yal na la Yàlla jàmmal yaa rabbi.
Amin amin.
Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, def ko ci ñi yéene Ousmane Sonko jàmm. Képp ku yéene Ousmane Sonko jàmm te di ko teg fitna te fitna jooj pare woo pour mu dëñ, Yàlla bu Yàlla pare ci yow pour sa fitna dëñ.
Merci.
Maa ko wax sa asim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maaleykum salaam. Gërëm naa tamit comme waa Léona Niassène Cheikh Niass bu Walfadjri Sunu nitu démb ak Cheikhna Fall ca fële ca France, gërëm nañ ko bu baax a baax, di conseil Tektal bu baax, sunu nitu démb. 78 78 362 44 44, 78 362 44 44, 78 614 44 44, 78 614 44 44. Sëñ Cheikh Tidiane Niass dofu maam Khalifa nekk ci Parcelle ak Géejawaay, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Bagage nguuram yi nag dinañ ko yóbbu Tektal bitik. Kon incha Allah boobaa dañuy woote 108 51 51. Yeneen émission yi di ñëw dinañ ko gën a yaatal, waxtaan ci, ndax résultat lañ bëgg ak ndam. Gërëm nañ Ousseynou Li Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Ibou Dieye kii Espagne, Malick Jité Grèce. Gërëm nañ Babacar Diop Icon international fële ca Espagne. Gërëm nañ Fat Diop Amérique. Gërëm nañ képp ku bëgg lu baax, Mamadou Sow Allemagne, su nitu bopp bu baax a baax a baax. Kon Tektal TV télé télé ko fii, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ rek lañ yor te abonné du force. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop bu Derklé nekk ci, borom këru Maya mu borom kër docteur Wade, borom këru Ganga Wade, Petit Sow borom këru Rahma, Cheikh Na Diop borom këru Mayna. Kon gërëm nañ soxna Zeynab Diop, Alaaji su loxo Ndiaye, sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko, soxna May Diop gërëm nañ ko ci réalisation bi, di Ndiaye Cheikhou Diakhaté, soxna Fat Diakhaté. Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk loraange nag. Sëñ Cheikh Tidiane Niass dofu maam Khalifa, patriote bi bëgg Ousmane Sonko, jaajëf waay.